Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nañu leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi. Li ci gën a fës nag, dañ koy doole critique yi nga xamante ne rek kii di Alioune Tine daal dina koy def ginnaaw tëj rap bi nga xamante ne rek def nañ ko kii di Moustapha Diakhaté. Moom Alioune Tine nag, ginnaaw bu ñu ko dajalee dalalee ci émission bi ñu dippee Le Jury doon am foofu ca i rajo nag, njiital Afrikajom Center daat nay àddu rek ci sous mandat de dépôt bi nga xamante ne rek def nañ ko ancien député bi di Moustapha Diakhaté. Moom nag daat nay àddu rek, yëkkati kàddoom jagleel ko Haute Cour de la justice bu Sénégal. Ci nag noonu nag daat nay sàkku rek ñu amal ab xalaat bu yaatu nag ci langum politique bi, respecté li nga xamante ne rek moom mooy sañ-sañ lu ñeel reddition des comptes nag ñu respecté ko. Moom Alioune Tine daal dinay métti lu rek tëj bi ñu tëj kii di Moustapha Diakhaté, ginnaaw ba mu gisee ne rek ñoom ñooñu teguñu ko fenn, ndaxte nag kii di Moustapha Diakhaté bu dul dara nag liggéeyal na réew bu Sénégal, kon nag mérité wul rek yenn humiliation yi. Di kaddu kii di Alioune Tine. Moom nag yemu ca, daat nay àddu nag di naqarlu bu baax anam bi nga xamante ne rek moom la yoon taxawee di tëj ak ñàkk respecté nag ak yelleef doomu aadama ci engagement internationaux yi. Ci naka nu ne dafa daal di gis ne rek dañoo xeeñ nag kii di Moustapha Diakhaté li di ak liberté am, te mu nekk mbir moo xamante ne rek war na ca def nag ab recours. Ma ngay daal di naqalu rek violence verbale yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku nag, mu jugee ko ci ñu toog ci donkaasi gi jëm ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci kujje gi. Moom tamit nag daal di nay àddu rek wax ne nañuy doxalee daal jëmale ko rek ci suñu démocratie nag du noonu. Faw rek militant yi ñu daal di leen yaraat, teg leen ci yoon, bu ko defee rek ñuy mën di doxalee anam boo xamante ne rek anamu démocrate la. Moom Alioune Tine nag ma ngay daal di dànkaafu bu baax nag yoon bi nga xamante ne rek moom la ñuy jël bëgg ko politiser. Daat nay sàkku nag ci yoon mu tëddee njaaxaandaay, bañ a am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ginnaaw bu ñu ko laajee nag ci lu ñeel reddition des comptes, moom nag dafa daal di gis ne rek yëf yi daal dafa war a équitable, maanaam daal tolloo, sans nag ñu fi def esprit vengeance. Di ay kàddoom ne na nag ñi nga xamante ne rek jamono ji làq nañ leen jant ba xañ leen seen dignité, ma ngay daal di avertir ne bu ñu muytulee rek dinañ fi créer ay héros politique, te mbir mu nu mel nag li koy jur du lenn lu dul képp koo xamante ne rek wax nga ñu jàpp tëj. Ne mbir mu nu mel nag moom moo daloon Macky Sall ci Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna, te mbir mu nu mel nag moo leen mayoon popularité ci atum 2021 jàpp 2024. Moom ci jëm boppam rek ne daal gouvernement bi dafa war a xool ci erreur yi nga xamante ne Macky Sall defoon na ko jëmale ko ci wàllum justice ak relation politique yi. Ci naka noonu nag dat nay àddu rek wax ci wàllum guerre bi nga xamante ne rek dat na ci yëkkati ay kàddoom nag di wax ne képp koo xamante ne danga cee daal di laalee, moo xam nga nekk délinquant en col blanc nag, nañu daal di xam ne rek ne war nañoo respecté nag droits fondamentaux yi. Moom nag ma ngay daal di méttitlu bu baax nag ñenn ci responsable public yi nga xamante ne rek tey jii daal nañ leen jàppee ay triant, te ñoom ñooñu nag jugé guñu leen. Mu nekk signe boo xamante ne rek dafay daal di wane ne nag daal nañu am ab nërmeelu dëgg nag ci moral ak suñu institution. Daal dinay critiquer nag lii di Haute Cour de justice mi nga xamante ne rek dafa daal di gis ne nag yëf yi da koy politiser. Ci nag nu ne daal dinay boot tamit wala sax wax ci critique similaire yi nga xamante ne rek def nañ ko ancien procureur général bu woon di Ousmane Camara. Ci naka nu ne nag ma ngay daal di sàkku rek ngir ñu remplacer waan nag juridiction ordinaire, bu ko defee ñu mën a am modèle bu mel ni France ngir mën a garantir bu baax traitement yi nga xamante ne ñu ngi koy def ancien ministre yi. Di kàddu kii di Alioune Tine. Ba tey nag moom Alioune Tine, ginnaaw laaj ak tontu bi nga xamante ne rek doxoon na ci boobule émission bi ñu ko laajee nag ci lu ñeel Macky Sall ak ONU, moom Alioune Tine nag la mu dal di xamle, moom mi nga xamante ne dafay xeex ak yelleef doomu aadama, nekkoon ancien président bu Comité sénégalais des droits de l'homme, daal nay addu ci rumeur yi nga xamante ne rek ñu ngi koy wax ñeel candidature ex président ba woon di Macky Sall ci poste secrétaire général des Nations Unies. Moom nag ma ngay daal di sàkku rek ñu daal di bàyyi xel bu baax waaye respecté tamit statut chef d'état bi, rawatina nag débat yi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di plaider. Ne na nag yëfi nekkul attaque personnelle bu règlement des comptes politiques. Moom Alioune Tine daal ne xam ne rek que ne kii di président de la République ba woon di Macky Sall nag, tant que confirmé wul, maanaam daal yëkkati kàddoom dëggal ne candidat la, moom nag amul leen lu mu xamante ne rek dina ko ca wax. Ne na moom si jëm boppam daal mënagul ca àddu, ndaxte nag kii di njiitum réew mi ba naga ni njiitu réew mi ba woon di Macky Sall ba naga ni nag yeeyu yàbbi rek wax ci mbir mi. Bi ñu ko laajee rek ndax ab ancien président mën na viser beneen fonction internationale, dafa daal di joxe exemple ci Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf.
Mi nga xamante ne rek kii di Abdoulaye Wade nag doon na taxaw ngir diriger Organisation internationale de la francophonie. Mu gis ne rek yëfi daal lu mën a nekk la ginnaaw départ bi nga xamante ne naam def na ko nag ci langue politique bi. Daat ne gis ne rek moom mii nag bu ko neexee mën na ubbi beneen scénario, waaye réaction yi nga xamante ne rek kii di Aminata Touré ak ñeneen ñi daat nañu koy def nag, biñ ko laajee moom Alioune Tine dafa daal di wane njëriñ bi nga xamante ne rek kii di Macky Sall daal dina koy am ci réew mi. Kon nag jot nañu daal di koy respecté en tant que ancien chef d'État. Naam sax moom ci jëmmi boppam ak nu mu munti demee nag rafetlu nañ liggéeyam te foofu rek ñu koy fàttali statut bi nga xamante ne jot na ko am ci biir réew mi. Ginnaaw lu ñeel boobule débat nag, nee na daal nañu respecté sans mu juger li nga xamante ne rek moom mooy suñu politique wala sax mu instrumentaliser ko, di kat yi nga xamante ne rek jot na fa am. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne Robert Bourgi daal dina koy yëkkati nag. Moom Robert Bourgi ci jëmmi boppam rek daal dina yëkkati kàddoom, daal di koy jagleel nag njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Ni na daal njàqare dëgg rek la daal di am ci réew bu Sénégal. Mu bind ab bataaxal di woote nag ci njiitum réew mi nag ak élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag ñu daal di xoolaat bu baax nag seen toogaay, ndax moom mi tiit na bu baax nag ci ëllëgu Sénégal. Ci naka noonu daal nee na ku ko xam-xam ne moom mi ku lu waay Yàlla koo xamante ne rek day daal di wax ci liberté, waaye ginnaaw bu mu gisee ne rek lii di liberté amul njëkk, ne na nag bu gisee dëgg nag mu wax ko ak mu ñàkk ko wax, waaye nag wax ko daal moom moo koy daal di gënal. Nee na moom si jëmmi boppam rek yooyu le kàddu dëggam mu ngi ko yëkkati jagleel ko njiitum réew mi monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag. Nee na moom si jëmmi boppam rek dafa daal di waxee xol, wax ak dëgg, ndaxte moom nag daat nay xaar ba dialogue national bi nga xamante ne doon nañ ko amal niki 28 mai 2025 jeex ngir mënu mën a wax nag kàddoom. Nee na moom ci jëmmi boppam rek en tant que homme libre nag xaarul dara ci nguur gi, ndaxte nag amul leen loo xamante ne rek tey jii mu ngi koy négocier ak ñoom. Li nga war nag mooy mu daal di wax, waaye ginnaaw nag bu mu gisee ne rek jàppale na parti Pastef ak leaderam ngir nag ñu bari ñi nga xamante ne rek noppi woon nañ daal di leen xoolee faneen. Nee na moom si jëmmi boppam nekkoon na ci seen wet ci jamono bi nga xamante ne rek làqoon nañ leen jant bi, te moom ci jëmmi boppam rek daal di wax Ousmane Sonko que ne nag duñu menacer président bi nga xamante ne rek nekkoon na fi muy Macky Sall. Bu ñu moytulee nag la daloon ki nga xamante ne moom mooy Samuel Doe mën nañoo dal, te nag nekk na mbir moo xamante ne rek daanaka jarul ko, te bu ko defee rek dina ko yàqal carrière politique am. Nee na moom si jëmmi boppam rek daal nay am mbégte ak bànneex ginnaaw bu mu participer nag ngir jàmm desuwaat ci réew bu Sénégal ci diggante Macky Sall ak Pierre Goudiaby Atepa niki janvier 2024, ginnaaw tànk jàmm yam ca doxoon. Moom Robert Bourgi la mu daal di xam ne rek ne dafa daal di kontaan lool ci principe yi nga xamante ne mu ngi koy daal di défendre, waaye nag xaritoo bi nga xamante ne daal dina koy am ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag ñi, ndax moom si jëmi boppam rek ñu ne xaw tuuti rek mu ñàkk xaritoom ak Macky Sall ginnaaw service bi nga xamante ne doon na ko rapporté, te nag invité woon na ñi nga xamante ne ñoom ñooy membre Pastef. Ne na moom si jëmi boppam rek amul noonu, waaye nag li leer ba leer rek mooy question principe bu ñu ko tegee faw rek ñu daal di teg justice, teg jàmm. Te réew bu Sénégal ci atum 2021 nag jot na dund ab crise boo xamante ne rek bu doy waar la, te daal di woon na cay interpellé Macky Sall mi fi nekkoon président ngir mu daal di rek wis ndox mu sedd ci boobu lee mbir. Ne na tey jii ci atum 2025 nag kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati nag jagleelu ko kenn rek lu président Diomaye Faye ak premier ministre bi di Ousmane Sonko. Ne na nag lu tax mu ragal, ndax moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di gis ne réew bu Sénégal dafa daal di nasax lool, maanaam daal lii di koom-koomam dafa daal di nasax lool, mu souffrir ci wàllu koom. Ci naka noonu nag daal dinay gis crise politique bi nga xamante ne daal dinay am répétition. Gis na rek koppar yi ak jeunes yi nga xamante ne rek amoon nañu yaakaar nag seen yaakaar dafa daal di yàkkeeku. Nee na nag niki 24 mars 2024 askan wi dañoo daal di voté, waaye nag am espoir, mu nekk espoir boo xamante ne rek tey jii lépp daal di yàkkeeku. Boo xoolee dawalkatu Jakarta yi, baykat yi ak jaaykat yi, enseignants yi ak commerçant yi, ba ci sàmmkat yi, mère de famille yi, ñëpp la seen yaakaar tas ci anam bi nga xamante ne rek moom la ñu jiitee réew mi. Nee na nag gouvernement bi ci jëmi boppam rek manqué na koom-koom bu baax a baax, ndaxte nag ñenn ci ay partenaires ñu ngi commencé daw, yenn ci institution financière ñu ngi commencé daw. Ci naka noonu nag gis nañ réew bu Sénégal mu ngi fees dell ak bor, ndaxte nag tey jii kenn mënta garantir rek lépp bi nga xamante ne ñu ngi koy daal di lépp. Kenn xamul nag lépp bi xaalis drogue la wala xaalis terrorisme la wala xaalis bu ñu luubal la, kenn mënu cee wax leen lu leer. Nee na moom si jëmmi boppam rek na Sénégal mérité wul lii, ndaxte nag am na lu gën a yees lool, waaye bu ñu moytulee rek dinañu dem ci ab marasme économique. Daat nay gis ne rek suñu justice bi nag dañ ko daal di instrumentaliser, maanaam daal def ko arme Te justice warul doxee noonu. Nee na nag ab justice dafa war a servir askanam, waaye nag du servir benn parti. Ci naka noonu daal dinay àddu rek wax ci 80 doomu aadama yi nga xamante ne rek faatu woon nañ ci manifestation yi, te ba ndega ni rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo def yooyu lay ñaawteef kenn tegagul leen loxo. Ne na nag mbir mu nu mel waroon nañ leen a sanctionné ginnaaw bu ñu abrogé li loi amnistie bi di mars 2024. Ne nag nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax, bu fekkee dañoo bëgg a compter ci justice bi nag nañ ko bàyyi mu indépendante, ndaxte nag am na ci yenn décision yoo xamante ne daal dafay daal di jiitaloo askanu Sénégal. Ci naka noonu daal dinay gis ne rek ñu ci bëri daal fayantoo mu leen tax a jóg ci atmosphère bu mel. Daal dinay àddu nag wax ci ñi nga xamante ne jamono ji daat nañ leen làq jant bi, ku ci mel ni Sophie Gladima, Mansour Faye, Lat Diop, Farba Ngom ak ñeneen ak ñeneen, ak ay soxna yoo xamante ne ñu ngi ci kaso gi. Ne na nag lu tax ñu tëj leen nekk laaj bi mu ca samp. Ana nag ci ban base lañ ko daal di teg? Ne na nag yoon warul nekk outil boo xamante ne rek dañ koy fayantoo, waaye nag dafa war a nekk loo xamante ne rek ñëpp la fi daal di nekkal, ndaxte nag bu ñu waxee li xew ci port autonome bu Ndakaaru, ay doomu aadama yu bari ñu dàq, ñu nekkoon ay góorgóorlu, teguñu ko fenn lu dul ci fiscal bi nga xamante ne rek ñenn ci investisseurs yi la. Même bu fekkee ne rek diplomatie bu Sénégal bu njëkkoon nag ñëpp ko daal di ràññee, nañu daal di xam ne rek lii di diplomatie bu Sénégal nag mi ngi ci yoonu nërmelu, ndax taar ba mu amoon nag amatu ko, comme li nga xamante ne rek moom moo dal tey jii seen frère di Amadou Hott mi nga xamante ne rek gis nañu dafa daal di am humiliation au niveau international. Moo waral mu daal di yëkkati yooyu le kàddu di sàkku nag ci njiitum réew mi ak ilimaan jawriñ bu njëkk bi que ne nag na daal di xoolaat bu baax nag fi nga xamante ne fa lay teg tànkam, te xam ne nag réew bu Sénégal ñu ñëpp ñoo ko bokk, bu ñu bàyyi nag ñu ñuy dicté ay loi yoo xamante ne rek kenn xamul fu ñu ko jëlee. Ne na nag nañu daal di moytu nag ak fayantoo, ndaxte tey jii ñu nekk ci nguur gi démb ñoo nekkoon ci kaso bi. Ginnaaw responsabilité yi nga xamante ne rek jot nañ ko teg ci seen loxo, naam sax duñ wax ne nag ay partisans lañ, waaye nag nañu daal di xam ne rek histoire moo leen fi teg te peuple sénégalais moo leen fi teg, te dañoo amoon ci ñoom nag yaakaar. Waaye mel na ni rek boobule yaakaar ma ngay commencé yàqeeku. Ne na moom ci jëmmi boppam rek daal nay àddu wax ci gravité bi nga xamante ne rek mu ngi koy am ci réew bu Sénégal, ndaxte nag ragal na lool ëllëgu Sénégal. Waaye nag yéexul pour ñu defaraat suñu toogaay wala sax defaraat justice wala boolewaat nekk benn ngir jàmm desuwaat ci réew mi, ndaxte nag réew bii di Sénégal nag waruñ koo xaajale, te nag nekk na ab réew boo xamante ne rek réew bu dul faatu la. Di kàddu yi nga xamante ne Robert Bourgi daal dina koy yëkkati jagleel ko njiitum réew mi ak ilimaan jawriñ bu njëkk bi. Ne na nag mu ngi leen di fàttalil bu baax nag li nga xamante ne moom moo commencé xew ci diggante nit ku riche ak nit ku pauvre. Moo di ne nag ba àdduna sosoo ba naga ni kenn mësul gis ku ndóol koo xamante ne rek ma ngay jàppale nag ab ndóol, waaye nag ku riche ñaareel dañ koy gis muy créer am xëy. Ci naka nu ne nag loolu mooy dundal rek li nga xamante ne moom mooy ab réew. Mu nekk nag kaddu yi nga xamante ne daal dina koy am ginnaaw nag bu mu leen nuyoo ba noppi, di kaddu kii di Robert Bourgi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.